Salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Élection législative yi, 41 listes la ñu bàyyi, ñoom ñoo nar a dem jongante ci jongante yi député yi. Am na huit yoo xam ne dañ leen a disqualifié, am nañ 24 heures pour dugal recours bu ñu ko bëggee def. Gars yi ne xeex bi nar a am ci diggante Macky Sall, Ousmane Sonko ak Amadou Ba moo nar a nekk combat bu rude bi nag. Waaye Macky Sall ak Karim Wade, ñoom dañoo def recours ca Conseil constitutionnel, daal ne ci àtte biñ fi àtte woon Ousmane Sonko par contumace moo tax Ousmane Sonko warut a bokk ci élection yi. Dañoo bëgg ñu éliminer ko liste, moom mi nga xam ne moo jiite liste Pastef. Barthélémy Dias ak bosam moom leerul. Cheikh Fallou tànk bi tàlliwut bankuwut mu ne nii. Lu ci mënti am daal mooy mbir mi nar naa xumb. Amadou Ba moom mu ngay wëy di yaatal ay mbiram, waaye combat boobu nar naa tar. Am na ñooñ ci ñu wax ne ku ñuy wax Abdoulaye Sylla moom dafa wàcc Amadou Ba, ne Macky Sall du fi nekk bëgg baat muy woteel keneen, te tête de liste la woon ci Amadou Ba. Cheikh Issa Sall dafa doon génn dem Mauritanie, ñu ne ko doo génn. Yàq na Njaajaan Njaay gouvernement bi fi nekk, nee nañ lii doxalee arbitraire la. Abdou Mbow moom ñàkk pay gi ñu ñàkk a pay député yi seen salaire, wax na ci keteme Ousmane Sonko. Waaw, McDermott, 822 milliards lañ leen di toppee ngir ñu fay ñu ko. Dex ga foofu ca Matam mu ngi wéy di def ay jëya. Fii ci Géejawaay dafa am benn militaire bu ñu fi jiiñ sàcc ay waay yàlla. Gars yi dóor nañ ko ba mu xaw a génn àdduna. Yal nañu Yàlla may kenn rek jàmm. Ubbite école bi neex na, waaw, Guirassy kontaan na ci. Jaa ngeen jëf.